Maa ngi leen di jaajëfal.
Homosexualité à bas.
Mi ngi noonu di appel bu am solo.
Voilà, maintenant nous allons donner la parole à notre camarade Ousmane Sarr.
C'est bon. Góor jigéen du fi am baat. Dégguma leen de. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Dama ne fii Sénégal, ñun sénégalais yi, ñun ñi nga xamante ni nii ay doomi réew mi lañ, ñun ñi nga xam ne dañu bëgg réew mi di xeex ay valeur, duñu mas a nangu góor jigéen di am baat ci Sénégal. Si loolu nag ñi ngi artu, ñi ngi avertir ñi nga xamante ni nii gis nañu leen ñu commencé benn bataille médiatique, moo xam ñu nekk ci média yi, moo xam ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Képp ku taxaw di jéem a mener bataille médiatique pour jéem a setal nit wala pour xool nu ñu ko bàyyee, jàppal ne ñi ngi sa kaw. Te ñi ngi wax état bu Sénégal mu am fulla ak fayda si li muy def, mu xam ne li nga xam ne moom moo am nii, ñu jàpp ay góor jigéen borom ñaari tur yi, askanu Sénégal yëpp dañ si ànd. Parce que askanu Sénégal li ñu daan gis bu njëkk mooy bu ñu jàppee góor jigéen mu dem ci kaso bi, bu fa amee un mois ñu génne ko, xool nu ñu ko rawalee. Cette fois-ci nag bu ñu kenn gëmloo ko ne diw dafa feebar wala diw mënul nekk ci biir kaso bi. Képp koo xamante ni nii da nga tàmm jël lu bon, da nga tàmm def loo xamante ni nii alxuraan dañu ko tere, borom bi subhaanahu wa taala tere ñu ko. Parce que bim ñu ko teree, terewuñu ko parce que dafa bëggul ñu def ko, mais dafa xam li nga xam ne moom lay am conséquence suñu wérgu yaram. Parce que yàlla li ko gën a gënal ci doom, li mu bind yëpp doomu aadama moo ko si gënal. Te doomu aadama boobu noonu lépp loo xam ne bëgg na ko mooy mu ànd ak wér ba man ko jaamu. Léegi nag képp ku tànn nekk borom ñaari tur yi, xam nga ne boo ko defee di nga si jëlee feebar. Waaye li gën a bon, gën a salte, gën a ñaaw mooy ñu am feebar bi ba pare di ko wàlle ay nit si tayeef. Lii moo ñaaw si mbir mi. Léegi ñooñu nag, est-ce que mérité nañ ñu leen di yërëm? Est-ce que mérité nañ ñu leen di génne kaso ndax dañoo feebar? Dama ne ku feebar na dee si kaso bi, ñu suul la foofu noonu moo ñu gënal ñu lay génne. Amul benn yërmande boo xamante ni nii dinañ ko si am. Moo tax képp ku taxaw di jaay naafeq, di jaay jikko ñu ñaaw, naan da nga salte jikko ba naan da ngay kaasal nit, naan nit ku baax la woon. Nit ku baax du am feebar ba pare di ko wàlle ay doomu aadama. Nañu waxante dëgg. Kon ñi ngi taxaw di mettre en garde état bi, mais aussi ñi nga xamante ni nii dañuy def ay propagande, di demander nag état bu Sénégal, moom mi nga xamante ni nii moo ñu waxoon nañu bu ñu ñëwee dinañu criminaliser li nga xam ne moom mooy homosexualité. Ñu ngi leen di xaar ci loi bi. Nañu xam ne askanu Sénégal yëpp li ñu bëgg mooy ñu criminaliser ko ba nga xamante ni nii bépp góor jigéen bu ñu jàpp ngay def mbiru ñaaw yooyu, ñu mën la tëj ba nga dee ci kaso bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf, am na solo Ousmane Sarr. Da ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni génne na ko ci li nga xamante ni mooy def appel ngir ñu criminaliser li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen. Waaye tamit aussi di alerter rek li nga xamante ne mooy autorité yi, ñu xam ni ñi nu jàpp dañ leen war a yoon daal di leen teg ay daan yi nga xamante ni mooy daan yi nga xamante ni moo yell ci ñoom.
Góor jigéen, góor jigéen. Voilà, maintenant nous allons donner la parole à notre camarade Assane Dramé.
Salaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises yi teew fii nii tey ci manifestation bi, ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan actuellement nii ci seen plateforme yi nga xam ne soit mooy nekk ci TikTok bi ou bien Facebook bi ou bien ci télé yi ak ci YouTube bi. Di leen wax ni que tey, dans les normes, mbooloo bi waroon na dépasser rond point bi yëpp, ndaxte li ñu woote fii nii tey, ku am sa doom mu nekk sa biir kër, xamal ni mu mën naa bañ a mucc ci li nga xam ne moo nekk di xew nii tey. Et comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, les libérateurs n'existent pas, un peuple se libère lui-même. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy libérer ay peuple amul fenn, peuple bu nekk mooy libérer boppam. Et ñun bu ñu bëggee libérer suñ bopp lu jëm ci phénomène góor jigéen bi, peuple bi ñooy jug xeexal seen bopp pour libérer seen bopp ci mbirum góor jigéen bi. Et fi ma waroon commencer sax mooy rendre un vibrant hommage, comme ni ma koy defee à chaque fois, mooy suñu militants yi ak sympathisants yi ak peuple bu Sénégal ak suñu frères yi nga xam ne dañoo dee ci xeex bi. Et lii nii bokkoon ci xeex bi li waral ñu dee ci. Am ñoo xam ne dañ cee jëlee ay gaañu gaañu, am ci ñoo xam ne que di ñu ngi dañ leen tëjoon ci Ciel ouvert, maanaam peuple bi nekkoon ci biti, dañ leen tëjoon ci kaso biti, maanaam dañoo coupé woon seen internet, xëy war a liggéey, mënoo liggéey, et mbirum góor jigéen desee bokkoon. Kon donc tey bu ñëwaatee taxaw fii di kaasat mbirum góor jigéen, waa nañ posé wu la question ban ne waa ah, mais suñu njiit yi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre premier ministre Ousmane Sonko, l'Assemblée nationale, nga xam ne que El Malick Ndiaye mooy le président de l'Assemblée nationale, waa est-ce que tamit ñoom ñi ngi def liñ digge woon ak askan bi? Question la. Et kon ni ma koy waxee à chaque fois, cette révolution là, encore une fois, ci ay idéologie ak ay principe lañ ko doon xeexee. Xeexuñ ko woon pour topp ci ginnaaw benn nit pour jëmmam bugg lu ko neex. Et une fois encore, encore une fois, peuple bi, il faut que mu des di nekk sentinelle ak protéger idéologie ak principe yooyu, maanaam gëm-gëm yi ak bëgg-bëgg yi taxoon ñu doon xeex. Et gëm-gëm yi ak bëgg-bëgg yi, criminaliser cette loi bii nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen da see bokkoon. Kon donc tey bu dee criminaliser wuñ cette loi là, le président de la République est complice ci li nekk di xew nii tey. L'Assemblée nationale est complice ci li nga xam ne moo nekk nii di xew nii tey. Et damay wax sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne élection bu jotee ci yéen nañuy ñëw di leen laaj seen ay baat ak seen ay carte, ngeen am fula ak fayda. Politicien bu ñëw sa kër te lim dige woon ak yow defu ko, nga ne ko na génn ci biti. Ñun waruñ ñàkk fayda ci loolu. Politicien yëpp comme ci munti doon, nañ ko votel, mais pour lan? Lim dige woon ak ñun mu mun koo def, parce que 5 ans dafa gaaw. Déjà 2 ans lañ fi def, et bu 5 ans yi jeexee, fii la ñuy nekk naan moo dee ñoo waxoon lii, moo dee ñoo waxoon lee. Mais ñun peuple bi, ban taxawaay lañ ci amoon? Mooy dañoo toogoon croiser les bras di seetaan. Et waruñoo seetaan, dañoo war di sanctionner bu dee digg nañ ak peuple bi loo xam ne defuñ ko. Encore une fois, cette loi là bi nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen yi, dañ ko war a criminaliser par la force, par la force. Ma ne par la négocier wuñ ci, négocier wuñ par la en bas go, en bas, en bas l'impérialisme. Le peuple, le pouvoir appartient au peuple. Gloire au peuple, respect au peuple. Fi benn njiit la ñu am, c'est le peuple. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jaajëf, am na solo. Assane Camara yëkkati kàddu yi am solo ci li nga xamante ne mooy mbirum góor ñaari jigéen, góor jigéen ñi, waaye tamit.
Justice au peuple, souveraineté au peuple. Donc nous allons passer la parole à notre camarade Maria Cardinal. Maria Cardinal. Góor jigéen du fi am. Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen du fi am. Góor jigéen du fi am. Du ñu nangu góor jigéen. Góor jigéen du fi am. Du ñu nangu góor jigéen.
Na ñëw nii.
Du ñu nangu góor jigéen. Eh, ana góor yi? Ana góor yi? Na dëgër. Góor jigéen du fi am. Góor jigéen du fi am. Ana góor yàlla yi? Na dëgër. Na wow. Na dëgër. Na wow. Na dëgër. Waay waay. Merci, merci.
Jaajëf, jaajëf. Góor na dëgër na këj. Góor na dëgër. Góor na dëgër. Voilà, maintenant nous allons passer la parole au camarade. Allez-y.
Asalaamaaleykum askan wi. Man nag suma wax du ci bari parce que suñu ay gouvernant, muy président Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, daf ñu waxoon ne buñ ko joxee Assemblée nationale bi, bu ñëwee li muy njëkk a réglé mooy problème mu góor jigéen. Booboog léegi nag def na 2 at. Lii nag occasion la que ñu réglé mbir mi définitivement. Di wax les députés, man jàppoon naa ne ñoom députés yi, surtout les députés de Pastef, kenn du leen jiitu fii, y compris sama copain, suma grand, sama compagnon de guerre Guy Marius Sagna. Yaakaaroon naa moom kenn du ko jiitu fii. May wax ne mbir mi nag trop c'est trop. Bu ñu demee ba ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu dara, ñu leen di transmettre le VIH, ñooñu jël ko di ko, est-ce que ñooñu duñ ko essayé ci seen ay morom? Donc kon jot na ñu dagg la fil.
May wax ne enquête bi na gën a xóot. Bés bu gënee xóot, loxo dar gémmiñ, et loolu mooy dëgg. Gis nañ ne commencé nañoo teg ay pexe ak ay caaxaan di layam layam yi ak di layal ñenn ñi. Dama ne nous sommes tous des citoyens sénégalais. La règle de droit, elle est générale, c'est-à-dire applicable à tout le monde. Dama ne góor jigéen jërul yërëm, góor jigéen jërul yërëm. Gis nga mbir mi nag, bu ñu ko réglé wul, xam nga fan lay mujjee? Mooy góor jigéen bu ñu gis ci mbedd mi, dañ lay rey tàll. Loolu nag, pour loolu bañ a am, le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre nañu wax député yi ñu proposé loi bi, ñu voté ko ba pare, ñu wutal ko décret d'application daar.